Actuvision TV, jërë ngeen jëf, dalee nax jàmm ci seen xibaaru bés bi. Démb nag waa Yewwi Askan Wi ñu gis ne dañoo woote woon ab ndaje ñoom ak presse bi, ña daal di fa yëkkati ay kàddu. Moom Ousmane Sonko mu daal di yëkkati beneen plan d'action bi ci njëkk nag moo di mercredi 20h ba 20h10, mu daal di woote ne bépp sénégalais wala képp koo xamante ne nii àndoo ak nguur gi na nga daal di def benn bruit, maanaam concert de klaxon et de casserole, maanaam képp ku yor bool wala kubéeru cin wala dara mu daal di tëgg, borom nënd yi nañu tëgg, ku yor sifflet tamit na sifflet, daal di naan borom oto yi tamit bu 20h jotee ba 20h10, maanaam nañu def bruit bu bëri daal di déranger nguur gi ba ñu xam ne askan wi mer na. Bu ko defee moom Ousmane Sonko muy daal di naan ba tey le 29 dinañ manifester. Bañ na ko ba ñoom waa Yewwi binduñu sax demande d'autorisation, waaye lettre d'information la ñu daal di bind, maanaam dañu yëgal préfet bi, waaye laajuñu ko benn yoon mu autoriser leen pour ñu def boobile marche. Moom Ousmane Sonko mu daal di yëkkati ay kàddu ba tey di naan ci bés boobu le 29 dara du ko teree génn këram daal di marche comme ñëpp, ndaxte marche bu mujj bi dañ ko confiné woon ci biir këram, mujjoowul woon génn benn yoon. Ci loolu nag mu ne bii di ñëw dara du ko teree génni, bu boobaa dina génni wala nguur gi dina ko daal di faagaagal, ndaxte kenn mënu ci dara. Ñoom waa Yewwi Askan Wi ba tey ci marche boobu passé vendredi 17 boobu ñu gis seeni leader yu bëri, ku ci mel ni Ahmed Aïdara, Mame Diarra Fam ba ci Déthié Fall mi nekk seen mandataire, ñoom ñooñu dañoo daal di leen téye. Ñoom ñett ñëpp nag ñu daal di leen dóor mandat de dépôt. Kii di Déthié Fall ak Mame Diarra Fam fas keene nañ leen juge suba ci àllarba bi, waaye kii di Ahmed Aïdara moom dañ kaa yóbbu ba àjjuma bi. Loolu nag presse bi daal di ko xëyee di wane ne d'accorduñu ci benn yoon. Lan moo waral loolu? Ndaxte Ahmed Aïdara demul woon benn yoon ci marche bi, ba mu xëyee moom tamit dafa doon dem liggéey, ñu daal di ko dogale di ko téye. Ba tey ci boobule marche 17 bi passé, bilan bi daal di yokku, ñetti décès la amoon. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne am na beneen ndaw bu ci daal di ñàkk bakkanam, ne benn waay bu wuyoo ci turu Serigne Maam Saaxe, moom nag mu ngi am lu tolloo 35 at, moom nag dafa amee woon asthme, lacrymogène yi la noyyi woon ba nekkoon hôpital, 48 heures après ci la daal di ñàkk bakkanam. Bu ko defee compte bi daal di yokku, fii mu toll ci marche vendredi boobu ñu ngi compter lu tolloo ñeenti doomu aadama yu ci daal di ñàkk seen bakken. Ba waa Yewwi Askan Wi dajeex presse bi ci suba si, moom Bougane Gueye Dany mu daal di dajee ak presse bi di xamal Macky Sall ni dictature duñ ko nangu ci bile réew. Buñ ko déggee nag mu ngi mel ni kuy dooleel waa Yewwi Askan Wi, ndaxte mu ngi xamal Sonko ni bu dee lu ñuy dóor rek ak i tàccu, ñun ñëpp dinañ ànd ak yéen daal di tàccu. Moom Bougane Gueye Dany mu daal di yëkkati ay kàddu dina mbooloo mooy doole. Si ni mu waxee dafa mel ni ku bëgg a ñëw opposition bi yëpp ñu daal di booloo ngir jàmbaarloo ak kii di Macky Sall. Moom Ndella Madior Diouf mu yëkkati woon ay kàddu ci soxna si di Ajaratu Daba Boy ginnaaw bi mu ñàkkee bakkanam, ndaxte dafa amee woon diabète ñu daal di koy perfuser. Moom Ndella Madior mu ne def na médecine, daal di naan ne médecin yi ñoo ko rey ndaxte waruñu ko woon perfuser. Kii di docteur Konaté daal di si yëkkati ay kàddu di ko naan ñun ñu ngi jàng ba tey, Ndella Madior warul woon a wax loolu, di si wootee ordre national des médecins pour ñu ñëw wax si boobule mbir, ndaxte Ndella Madior moom docteur mu ngi xamal ne kàddu yooyu ba mu ko déggee dafa daal di tiit, ndaxte loolu teguñu ko fenn. Dinaan nit ñi bu ñu abordé ti si ay sujets yu ñu xamul, ndaxte médecine dafa nekk lu doy waar, bac plus 11 sax boo ko defee teewul da ngay continuer di jàng ba tey. Kon Ndella Madior Diouf kàddu yooyu mu yëkkati tegu ko fenn, te nag mbir mi du yem foofu, moom docteur mooy wax ba tey. Internetu Actuvision TV ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi, di leen jox dig daje ba ëllëg, jërë ngeen jëf.